Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana wa nabiyina Muhammadul bayaanu. Wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa akrimni bi jaahihi bi mahrifati asrarul qur'ani. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay te di leen baal ax, di leen baalu ax. Yàlla mi am njéggal ak sutura, Yàlla nu Yàlla jéggal, suturaal ñu. Waaw, tey ñu ngi leen indil ba tey ci wàllu xam-xamu ramli, nga xam ni xam-xam la bu matale, xam-xam la bu yéeme, laxa ay njariñ yu baree baree bari, nga xam ni ku dul Yàlla xamoo li ci tënku lépp lépp lépp. Waaw, dangay xam la nga xam yam fa, fa nga yam am ku tàmbale foofu jëm kaw. Noonu la xam-xam bi mel. Waaw, ku ci nekk rek ak lala ca sunu boroom xamal. Moom lañ leen indiloon di leen ci baaxee ci Mahdiyu. Lii nag ab seet la pour nit koo xam ne bëgg na moom it xam ay mbiram ak wàllu taxawaayam ak ay saraxam ak lan moo ko gàllankoor ci dundam, maanaam ku bëgg xam daal ay aajoom ak li nga xam ne dafa nëbbu. Waaw, incha Allah mën nañ ko ci xoolal bu dee ci yoonu seet bi nga xam ne aajewul listixaar. Fii dafay wax ci jëmmi nit ki, taxawaayam ak xelam ak wàlluk dundam. Bunt bi ci wërsëgam dana fa wax, fii ci ay mbokkam, këru yaayam, fii dana wax kër baay, fii dana wax mbirum doom ak ay ngoroog yu demee yoon. Fii dana wax tamit feebar lu ci mel ni ay tawat ak ay difficulté dana feeñ fii. Fii dana wax ci wàlluk mariage ak ay partenaire, ay adversaire. Noonu lay toppante ba nga xam ni ramlu bi jeex. Muy lu yaatu nag. Liñ leen indiloon nag bokk na ci Mahdiyu ay njariñam. Waaw, di wax tamit ku bëgg a xam ay mbiram, incha Allahu nañu oo ci numéro bi ngeen di gis, mooy 78 278 59 84, mooy numéro WhatsApp bi. Waaw, Mahdiyu nag figure la boo xam ni biddéewam mustari la, moom dafa leer. Waaw, mu nekk tamit biddéew bu am njariñ, di nekk figure bu am njariñ, di wax ci yëkkatiku doomu aadama ak ubbeeku ci moom. Yusuf nag, Mahdi boo ko gisee, bokk na ci ay waxam muy bégloo aji yirlu ji, maanaam aji seet ji. Dafay wax ne ak ubbeeku dana ko wax ci moom gu mag ak yëkkatiku ak sant Yàlla bu baax jëm ci moom, ak jàmm ak xéewal ci moom mi laaj. Dana tudd tamit yëkkatiku ba tey ci mbirum njaay wala jënd wala lu jëm ci mbirum liggéey. Dana wax tamit ba tey ci mbirum sëy buy feeñ. Mu ni bu dee sëy la borom di xool gis ci Mahdiyu, dafay wax ne naka toppatoo te xam ni sëy boobu dana baax lool, ndax sëy bu bari njariñ la, bu bari xéewal la. Danay wax tamit ba tey ci wàllum tawat. Ay tawatam nag bokk na ci làmmiñ ak bët, muy tawatu cat. Dana wax ba tey ngelawu seytaane. Waaw, Mahdi dana ko wax. Dana wax tamit yoonu tukki ci dem bi ak ñëw bi, demuk jàmm lay wax ak mbokk yu baax. Boroom nag saa yu xoolee Mahdi yu mu taxaw, dana laaj ay ñaan ci jëmmi boppam ak ay saraxam. Bokk na ci saraxam xar.
Wala mbaxane bu weex. Yooyu yëpp bokk na ci ay njariñam. Bu dee wàllu makkaan, dëkkuwaay lay laaj, dafay wax tamit dëkkuwaay bi baax na, waaye danay tegtale dëkkuwaay bu kawe lay doon. Dana tegtale tamit nit ku am daraja ak martaba. Dana wax tamit nit ku jub, waaw, nit ku bëgg a diine. Bu dee ci côté noon nag, dana wax noon bu am doole, waaw, noon boo xam ni kilifa lay doon. Waaw, bu dee ci wàllu wërsëg ba tey, dafay wax wërsëg wu bàyyikoo ci nit ku xees mbaa ab tubaab. Yooyu yëpp Yusuf Mahdi dana ko wax. Yu ci baree bari bokk na ci ay tegtalam lu nu mën a yaatal lool, waaye temps bi moom dañu ko dul may loolu. Waaw, Yusuf nag njariñam bokk na ci yëkkatiku, maanaam yëkkati nit ci figure bi. Mën nga cee yëkki nit ci lu gaaw, waaye mën nga see wàccee tamit doomu aadama ci lu gaaw. Mën nga cee fal, mën nga see folli. Waaw, bokk na ci ay njariñam nit ki su ko bindee, maanaam 308 muy tolloog razaaxu, mu sangoo ko 7 fan, def ci parfum. Waaye bu ko bindee naka tëjee aaya bi: Muhammadu rasulullahi wallazina mahahu asiddaawu alal kufaari ruxamaawu baynahum taraahum rukaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min asari sujudi zalika masaluhum fi Tawrat wa masaluhum fil injili kazarhin axraja sat'ahu fa azarahu fastahlaza fastawa ala suuxihi yuhjibu zarraa liyaxiza bihumul kufaara waxadallahu lazina amanu wa amilu salihati minhum maxfiratan wa ajran aziman. Moom la koy tëjee, mu bind ko juróomi yoon. Ginnaaw ba mu bindee figure bi 308, mu def ci parfum di ko sangoo fu kawe, wala mu taxaw fu kawe di ko sangoo. Incha Allahu dana am yëkkatiku gu kawe njortam, waaye sunu borom dana ko booleeg ay nit ñoo xam ne ay boroomi daraja lan, boroomi nombal tànk, ay boroomi wërsëg. Bu dee ci côté liggéeyam tamit dana ci am ak yokkute. Waaw, loolu moom lañ leen indiloon ci Mahdiyu. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.